Ah, defaroo ko. Kon nañu delluwaat suñu xol yi. Li Baye Alaaji Abdou Aziz doon wax, nañu tàppale xol yi, ñu nawlewante, ñu bëggante, ñu ormalante. Alaaji Abdou Aziz Sy, yàlla na Yàlla tas ci barkeem. Kii mooy ki dem ba Touba li xaamal sëñ Abdou Qadir Mbakke, mu jiite ko julli. Kii bañante am na foofu, noonoo am na foofu. Gis nañu Baye mi ngi lëngoo ak sëñ Fallou, bañante am na foofu, noonoo am na foofu. Déedéet, déedéet. Kon yéen génération bi toog, loolu laa bëgg ngeen dund. Na ngeen bëgg Touba seey ci, na ngeen bëgg Tiwaawan seey ci, na ngeen bëgg Jaamal, na ngeen bëgg Daaru Salaam ci ndaween yi, Medina Gunaas, Medina Baay. Na ngeen fonk mboolem nitu Yàlla. Nitu Yàlla yi seen ndawal dañ koo tooke de, boo ko sexee rek léegi nga al ko. Kon nañ leen màggal, yal na Yàlla def loolu yaa rabbi. Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Ñii di nga nitu Yàlla, Yàlla bu leen ci bokk, bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kero yonte Yàlla Muhammad ba muy dugg Màkka,